Waaye xam naa ni loolu ñu defoon yëpp ba fii doyul, ndax jafe-jafe yaa ngi fi ba tey di gën a tar. Ci wàllu financement ndaw ñi, 60 milliards DER joxe na ko waxtu wi may wax ak yéen, financé lu ëpp 115 000 ci ay GIE. Ci 4 milliards ñu ngi koy def at bu ne ci wàllu formation ndaw ñi, utal leen métier, moo xam ay apprenti lañu wala ay métier yoo xam ne danañ leen ci former, suñu pare ñu ubbil leen ay bërëbu liggéeykaay, financé leen. Waaye loolu yëpp gis naa ne doyul. Moo tax nag maa ngi wax ak yéen ndaw réew mi, di leen xamal ni dégg naa bu baax seen yuuxu, dégg naa bu baax seen mer, ndax xam naa ni chômage bi metti na. Xam naa ni it seen xalaat yépp mooy noo leen di def ba tekki, noo leen di def ba jàppale seen njaboot, jàppale seen réew, noo leen di def ba am xëy, ndax ndaw boo gis bëgg na tekki, jàppale boppam, jàppale njabootam, waaye jàppale réewam. Loolu nag moo waral ma bëgg, ginnaaw li fi weesu yépp, xamal leen ne dinaa def doxalin bu bees ci gouvernement bi ak budget bi niñ ko doon doxalee, ndax tabax naam ay yoon, ay autoroute, yépp am na solo, tabax yi bërëbu fajukaay, bërëbu jàngale am na solo, waaye war nañu toppatoowaat lu ëpp liñ doon def ndaw ñi. Loolu jàngat la boo xam ne ala kulli haalin danañu indi doxalin yu bees ci loolu. Kon nag yéen ndawu Sénégal, fekkee rek mbirum seen avenir la, mbirum nuñ leen jàppale ba ngeen tekki, na ngeen xam ne dinañu yokkaat ci lu bare bare bare. Danaa def programme bu bees boo xam ne dina toll ci 300 milliards ci 3 at yi, muy 100 milliards at mu ne, lu ñëw fekk lépp liñ daan def ngir ñu mën leen kuñ ci former rek ubbil la nga financé la sa liggéey noo koy doxalee. Loolu te itam ñu fexe ba circuit yi ak procédure yi du nekk yu jafe lool.